Vidéo si man di taf di saaga rek, di saaga rek, di saaga rek. Kon fii ngay mujjee. Non, vous êtes trop pathétique quoi. Oh. Ayca, bon, Kéba, continue.
Waaw Yàlla, xam naa maa ngi.
Mais del di seetaan, del di seetaan live bi, dégg nga, del di seetaan live.
Dégg nga Yàlla.
Mais lii c'est bizarre, ah.
Yàlla envoyé naa la message, dégg nga.
Ok, amul benn problème. Kéba, allez-y.
D'accord, waaw, noonu la ndaxte.
Non, man kay waxuma ko dara, dafa doon def ay vidéo di saaga kay. En plus day ñëw di seetaan samay live, donc ñëwal nga yéeg nga wax ak man benn yoon, moo gën a simple ou bien?
Ah ouais.
Ah.
Ah ouais.
Ñëwal Kéba.
Ah ouais, loolu, ah ouais, loolu moo am solo.
Waaw.
Ndaxte ñi nekk ci ñi bëw ci pegg yi moom, yooyu yëpp daanaka amul benn sens, parce que moom ñoom li ñu bëggoon lañ amut. Waaw, li ñu bëggoon maanaam amuñu ko. Te yow ñëw sa live di la saaga, maanaam bës la, bës lañ ci wut dong. Nii ngay def nii sax yaa ngi ne may bës. Waaw, nii sax yaa ngi ne may bës. Di wax ci xale boobu nga xamante ni day taf photo Serigne Touba, naan Serigne Touba sëtu Serigne Touba naan naan. Déedéet, du sëtu Serigne Touba. Sëtu Serigne Touba dëgg mooy ki nga xamante ni li fi Serigne Touba bàyyi ak li mu santaane ak li mu digle yaa ngi ca, loolu mooy sëtu Serigne Touba. Même boo juddoo ci ëttu Mbàkke, li Serigne Touba santaane nekkoo ci, li Serigne Touba digle nekkoo ci, li muy tere nekkoo ci, yow nekkoo sëtu Serigne Touba. Kay sëtu Serigne Touba nag mooy ka nga xamante ne nag moom day bàyyi lu bon te jublu lu baax te sax ca, kooku mooy sëtu Serigne Touba. Ak xeet bu mu mën a bokk nag, sëtu Serigne Touba la. Ndax Serigne Touba wootewul sant bi, wootewul ci Mbàkke gi, wootewul ci dara. Moom ki mu woote mooy ku dëggal te jubal te xam lan mooy yoon bi. Kooku la Serigne Touba considéré ci boppam. Bu fekkee ne nag dafa nekk di tafara Serigne Touba, di wax lu ko neex, naan ay sëtu Serigne Touba la am, déedéet, c'est faux, du sëtu Serigne Touba.
En fait day gëmloo nit ñi ni que moom sëtu Serigne Touba la, ba pare di saaga nit ñi naan ñoom ñoo géré Touba. Nee na numéro commandant yëpp mi ngi nii si moom daal dafa booy daal.
C'est faux, séeréwul dara, bës lay wut, bës rek la bëgg, bës dong lay wut. Jamono ji moo nekk jamono joo xamante ni nit ñi tey dinañ fexe def kele bu ne, façon bu ne dinañ ko def ngir am bës. Te Sénégal léegi dañoo xewal benn affaire, maanaam ku dàq wax lu bon, ku dàq def yi fi dof, kooku nañuy déglu di ko siifur. Te loolu noonu, loolu nekkul influenceur. Influenceur mooy koo xam ne tey da ngay jëlee ci nit ñi ci réer, yóbbu leen ci leer. Loolu mooy influenceur. Ñii li nga xamante ne xamuñ ko, ñi war a xam li nga xamante ne farata la, nga jël farata jooju xamal leen ko, loolu mooy influenceur. Mais influenceur boo xam ne yow tey lii ngay def tey da ngay jël, bu dee jigéen ñi ngay defar diw yoo xamante ni diw xeesal yu bon yoo xamante ni di dugal ci ndaw ñi kàllaama yoo xamante ni yow kenn xamul yow foo ko jëlee, nga indi ko teg ko, exposé ko, nit ñi di ko jël di ko utiliser. Yow loolu yaa ngi sànq ndaw ñi, di réeral ndaw ñi. Loolu nekkul influenceur. Influenceur mooy comme lii ngay def, di créer ay concours alquran ba pare di waxtaan ci diine, di orienter xale yi ci carte yu bon yi ñu nekk, di leen indi ci lu baax li. Lii mooy influenceur. Lii nag képp ku ci nekk bàyyil xel ne ci alquran bi li Yàlla digle ci nga ne, te Yàlla yow lay àndal tey, Yàlla yow lay ànd ak suba, ndax Yàlla dëgg la bëgg te ci dëgg nga nekk. Waaw, di la ñaanal Yàlla nag, yàlla na Yàlla guddal sa fan bi, wéral sa cër yi. Yàlla yëkkati la ni mu yëkkatee asamaan si, leeral la lim leeralee jant bi ak weer wi. Yàlla may la gudd fan ak wér. Waaw, Yàlla bu kenn man si yow dara. Nekk ñun daal ñu ngi sa ginnaaw chaque jour. Waaw, chaque ñu ngi sa ginnaaw, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Yàlla baax na.
Amiin, amiin, amiin.
Daa kay.
Voilà. Ñoo ngi ci kan? Bouchra jigéen la nag, gars yi. Oh non, Alamine la, Alamine wala Alamine wax na ba pare. Alamine TV, Al Amin, Al Amin TV.
Waaw.
Waaw, ñoo ngi lay déglu.
Yàlla ñu lay ziar.
Delloo ziar.
Waaw, boobu yéen a si jàmm bu baax, naka liggéey bi?
Ça va, alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi rafetlu li ngeen liggéey yëpp.
Jaajëf, jaajëf.
Ba ñaanal na gën fay yàgg, gën fay nekk, gën a toroxal ndaw yi, ndaw ñi.
Amiin, amiin.
Waaw, ndax gis nañ nga def fi yëpp si réew mi, li ñuy dimbale ndaw yeeg ñëpp gis nañ ko.
Amiin.
Waaw, man gis naa booy yu bëri nekkoon na si ay code promo yi te Yàlla si génnee. Waaw, di la jaajëfal.
Jaajëf, merci beaucoup Al Amin. Ñu dem ci tel père, tel père, tel fille.
Waa Yela.
Oui.
Waa, nuyu naa ñëpp.
Delloo nañ la ko.
Ñëpp di leen ziar bu baax a baax a baax. Di wax ne Yella, gars yi fi moom luñ la gërëm rek, liñ la yéene, li nekk seen xol moo ëpp quoi. Parce que kenn jëndalu la connexion, kenn jëndalu la téléphone, kenn moomul sa temps. Est-ce que comprendre nga? Te live yi nga xam ne day divertir dafa bëri de trop, de trop, de trop, de trop. May waxaat ne les jeunes sénégalais ba ñu jub de te ba ñu baax, mais grand yu mel ni yéen yi leen di teg ci côté la ñu amul. Qu'on se dise la vérité, parce que internet li ci sénégalais yi jël moo gën a néew liñ ci utiliser lu ëpp importance. Parce que y avait un gars gi ma xam ne moo ma formé ci YouTube. À chaque fois li xoolal mu ngi ci homme de l'ombre la, mais li mu ñuy wax mooy sénégalais liñ jël ci internet moo gën a néew, gën a bon que li ko nit ñi di utiliser. Mu ne parce que ñoom li ñuy jël mooy saaga wante, xastante, def ay vidéo yoo xam ne kenn xamul ay vidéo lan la. Parce que gis nga Yella, na nga xool, dama koy wax sànq ak sama benn jigéen ci suba, ma ne ko est-ce que xam nañ ne, est-ce que ñu ngi bàyyi xel saaga wante, kenn xamul ay la na nga xool, dama koy wax. Mu ne ma lan moo tax nga wax loolu? Ma ne ko parce que gis nga dafa am loo xam ne geste day définir nit, te sénégalais xamul lii lu mu doon de, mais lu mu tàmm la xam. Mais an mooy ndeyu baayu góor ngay def sa ay vidéo TikTok di melas teku, di wane làmmiñ, di tàqam teku, pour lan? Ak rek loolu lan lay jëriñ? TikTok ñu mën cee jàngale lu bëri bëri bëri, réseaux sociaux yu mën cee jàngale lu bëree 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 bëri, mais sénégalais yi ne ko fa teg, jël li ci gën a oyof, li ci gën a bon. Wéyee ko mooy ba nga récolter abonné, ba nga récolter nit ñi xam la, il fallait que doo jël yoon bu baax bi. Mais ay yedaate, développement personnel, jàngale entrepreneuriat, lépp mu ngi ci internet. Ku ne boo ko defee, nit ñi nga xam ne conscient nañ, ñi nga xam ne bëgg na ñoo baax, nañ la suivre. Mais ñun ñu ngi lay sant di la gërëm, di santaale grand bi nga taf nii ci ginnaaw, parce que gis nañ ko moom tamit bi mu ñëwee ci métier bi ba léegi mus ci ko gis mu diviser loo xamee ni du yeete, lu yeete rek lay diviser. Waaw, di jaajëfal ñu ne ci affaire di la wax ne nag ñun ñëpp ñu ngi sa ginnaaw. Man du ma faral sax di yéeg ci ay panel yi, affaire yi nii, mais nag ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi lay pousse, ñu ngi lay ñaanal, ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf.
Jaajëf.
En tout cas grand bi moom waa Thiès.
Jaajëf.
Man dama xamul sax, man waa Thiès dama xamul waa Thiès xanaa connect Thiès amul connexion.
Non, am na.
Ah.
Am na.
Xanaa Thiès amul connexion.
Non, lonkaat ko rek, lonkaat ko.
Non, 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 yéen waa Dakar di génne ay gars yu bon di ko affiché, yéen ngeen yor ay genre yu mel nii, au lieu ngeen affiché ko adduna bi yëpp a gis ko, ah, ngeen toog di seetaan mel ni ko amul connexion. Ah, yéen tamit cee jaaxal.
Am na de, am na de, naa bàyyi gars yi ñu jëlaat. Jaajëf, kontaan naa si yow frère.
Jaajëf te tel père tel fils.
Jaajëf.
Jaajëf waay, jaajëf. Ñoo ngi ci kan Bouchra. Non mais gars yi, il faut ngeen comprendre benn affaire, xam genre yi nii dañ leen war a encourager, barki Yàlla, encourager leen bu baax a baax. Famille ci dundu, famille ci gis seen bopp ak bëri. Waaw Bouchra, ñu ngi lay déglu. Gars yi tapate leen waaye ñu yegg si 100K tey, motivé loo leen de. C'est vrai que tey moom waruma woon yàgg, vite fait rek. Waaw, allez Bouchra, ñu ngi lay, ça va et toi?
Yàlla maa ngi lay ziyaare bu baax. Di ziyaare ñi ci panel bi.
Delloo ziar.
Fan yii yëpp maa ngi bëgg a dugg sa live bi, mais doo ma jël, xam naa nday satira moo tax. Ñu ngi lay ñaanal jàmm bu baax, di ko sàkk si yow, di wax ne ñu ngi gën a rafetlu liggéey bi lépp. Tout le temps ñu ngi kontaan si yow. À chaque fois sama xel mi ngi si yow, su ma ñëwee sa live, su ma ñëwul sa live yëpp, sama xel du jóg si yow, parce que liggéey bu rafet bi ngay def. Kontaan nañ trop. Dama gëj a dugg nag, moo tax ma ne xaaral ma dugg ziyaare la. Merci beaucoup. Ok.
Merci beaucoup madame Bouchra.
Maa ngi si kanam, maa ngi déglu si suuf, dégg nga.
Dafa bëri bruit nag. Y a pas de souci, dafa bëri bruit quand même. Merci beaucoup. Ñoo ngi ci kan? Pape, Pape, ñoo ngi lay déglu. Pape, ñoo ngi lay déglu.
Après monsieur Guèye jël, après Mor Design. Waaw, maaleykum salaam.
Yàlla maa ngi lay jaar di jaar waa panel bi yëpp.
Ça va, ça va, alhamdulilah.
Mooy di rafetlu li nga jël pour xeex ko, muy jàppale seenu sénégalais yi. Parce que lu ba li ngay xeexe ñu bari xamuñu ko. Man Kaolack laa dëkk, xale laa woon, jàng naa alxuraan, tari naa daara. Wàllu carte bi ngay wax moo ma tax a perte lu bari sama àddina. Te man maa ngi commencé woon si babi fukki dërëm, 5, 100 franc ba yéeg di carte, di carte ma lu ne carte naa ko. Te carte moo lay sàccloo, carte moo lay fenloo, carte moo lay triandeloo, carte moo lay def bandi, carte moo lay def agresseur, carte moo lay def lépp. Yooyu ma limal la yëpp amul bu ma si mënutoon. Te lépp xam naa ne carte moom moo ma def loolu, parce que boobu maa ngi jàng école arabe Alaaji Ibrahima Niass, tari naa alxuraan, maa ngi jàng foofu noonu. Yaa ngi comprendre? Mais dama doon carte ay babi si laa doon foofu. Moo ma yóbbu nag ba may dem di carte bu mag. Mais man sama carte génnul paire bi poker ak babi. Gis nga yooyu ma limal yëpp, carte moo koy def. Man def naa millier tamit, te li ma yóbbu millier, li ma def millier, may nekk ay bandi di dund li ñuy dund di def lépp, carte moo ma ko yóbbee woon. Yàlla def ma dimbale, man bàyyi naa ko depuis yàgg na ba dugg Europe. Mais da ngay gis xale yu ndaw yoo xam ne nii 15 ans la ñuy am.
Pape, xaaral nii, Pape, xaaral nii, xaaral 2 secondes, may ma 2 secondes. Taalibe Cheikh.
Oui.
Yow nga ne kan moo la fi amel xaalis?
Dama ni Yella, yaa may dégg?
Waaw, noonu lay déglu.
Man dama dëkk Thiès. Prestige Doumbia daf ma jaayoon terrain il y a 3 ans. Léegi ça fait 3 ans ma jënd terrain bi ak ñoom. Ñu joxe terrain yi, biñ joxe terrain yi, terrain yi am problème. Ça fait 3 ans ma nekk seen ginnaaw, soxla sama xaalis, joxuñu ma ko. Sama frère laa joxoon sama xaalis, j'ai mes preuves, foofu laa mun a yem. Yàlla def na tey may jàll comme par hasard.
Mais madame, Yow nga ne sa frère nga joxoon sa xaalis.
Waaw.
Mais munoo laaj Doumbia sa xaalis, sa frère nga war a laaj sa xaalis d'abord.
Xam nga lu Non.
Parce que y a rien. Xaaral.
Xam nga lu tax may laaj, xam nga lu tax may laaj Doumbia? Non.
Xaaral.
Non, c'est parce que Doumbia laajuma ko sama xaalis, mais Prestige Doumbia bi ma jaayoon sama terrain te jotuma sama terrain te sama xaalis jël nañ ko.
Mais ah, oui. Voilà, mais là Mais là, madame, judiciairement, mun nga am problème boo ñëwee naan kii Doumbia bi dafa la amel xaalis.
Man waa kay. Mais moom Yow non. Yella, Yella, wuy ma.
Non, attends rek ma explique la judiciairement, madame.
Non, yow soo bëggee, yow soo bëggee, su ma paree ma envoyé la, ma envoyé la lépp.
Man y a pas de souci.
Soo bëggee privé.
Oui, j'ai compris cela. Man comprendre naa, mais attendez, je vais vous expliquer quelque chose d'important.
Voilà.
Parce que yow boo ñëwee, kii c'est le président du groupe. Moom groupe bi dafa am ay employés immobiliers et autres et autres et autres dans la radio et autres. Donc boo ñëwee di accuser président bi directement sur loo xam ne yow sa frère dafa dem def ay affaires ak je ne sais pas qui, loolu day doon beneen problème.
Moom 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 ci boppam xam na sama frère bu baax a baax a baax. Moom Doumbouya mi jàkkaarloo na ak moom face à face. Loolu laa soo bëggee nag Yella ma jël la après en privé.
Waaw, mais est-ce que yow jox nga ko xaalis moom? Mais lu tax ngay dem, madame? Looy dem? Bàyyi leen juste boo leen bëggee yàq teeru nit ñi, boo leen gisee ay nit bëgg a yàq seeni der, parce que nit bu la amee xaalis ñuy commencé di ci waxtaan ngay daw, lay daw, lay daw. Su fekkee wóolu nga sa bopp kay. Non, mais moi j'arrive pas à comprendre quoi. Soo leen amee ay petit problème ak ay nit, bëgg a ñëw yàq deru nit ñi, yaakaar ne loolu dafay changer leneen. Loolu ça ne change rien du tout. Yow Sénégal am na justice, ça c'est de un. De deux, nga ne yow joxoo sa xaalis au monsieur, jox nga sa xaalis sa frère, mais laajal sa frère. Lu tax ngay bàyyi sa frère di ñëw di laaj ñeneen ñi xaalis? Yow jeune milliardaire di naan écoute, elle va t'expliquer. Écoute, mais pour loolu faudrait qu'elle reste sur place. Mais ni ça ne marche pas avec nous. Nous, on sait très bien comment ça fonctionne. Ñëw yàq deru jàmbur daw.
Buñ la bëggee laaj ay question nga ne nay na loolu, ça ne va jamais marcher avec nous, parce que ici il y a que des gens qui sont éveillés. Fii ay illettrés nekkuñu fi. Yow nga ñëw di wax comme si sa mel ni sa terrain, yow ñàkkoo sa terrain, yow sa terrain ngay laajte sa xaalis, ñu bëgg la jox ay explication, bëgg am ay explication et cetera, yow nga daw dem sa yoon, looy daw? Dans ce cas là bul ñëw suñu live di ñu wax ay waxu kii. Depuis tout à l'heure yaa ngi bind si suuf, yaa ngi bind si suuf naan ay oui non, sama xaalis, sama xaalis. Dama yaakaar ne nii que sax moom moo la amee xaalis directement, nga ñëw nga naan non, jox naa sama xaalis sama frère, sama frère dafa kii prestige, xaw ma lan ak lan ak lan. Ñu jéem ñuy jéem a décortiquer loolu, xam naka la demee. Su fekkee sax loolu ça peut permettre que man ma woo ko téléphone, parce que man yor naa numéro téléphone, je peux l'appeler, teg leen en contact. Peut-être que grâce à loolu moom il est pas au courant, peut-être que kenn teg na la deal au nom de Prestige, au nom peut-être que sa propre frère teg na la deal te nangu la ko wax. Mais au moins ça t'aurait facilité le contact avec directement le président. Mais yow da ngay ñëw wax li ngay wax, daw dem. Allez, on y va. Bon, na keneen jël kàddu gi. Man je déteste ça quoi, parce que bu leen yëg sama live di ñëw di fi wax ay waxu leen. Fii boo fi ñëw di wax leen, si tu n'es pas capable de rester détailler tout et tu viens, tu parles et puis tu descends, ben ça veut dire que yow sa jëm bopp tu n'es même pas victime, tu n'es même pas victime, victime buy nëbbatu. Oui, Zakaria bi.
Ok. Ok, waaw, yéena di la wax rek comme carte Lu muy doomu aadama.
Salaam.
Maa ngi nii man xoolal si compte am laa nekkoon directement, compte taalibi Cheikh bii nii, avant même ma koy yéegal. Faut arrêter ce genre de choses. Waaw, Mor Design.
Salaam Yàlla.
Ça va. Oui, salaam.
Yàlla, dama bëggoon interpeller sànq, respect bi sax moo tax ba ngay wax bëgguma woon dugg, mais dama bëggoon seede lu yéeme rek ci grand bi, parce que grand bi ñoo bokk koñ, màgg naa ci kanamam, ñoo bokk Koñ, seen kër, man la Mor.
Kooku la? Ouais, mais grand ban ngay wax, xam naa ne yow la Mor, maa ngi nii.
Moo kii Pape Doumbia.
Waaw, yow tamit ah.
Pape Doumbia ci boppam.
Ah, ñoo ngi lay déglu jàmbaar.
Ma ne Pape Doumbia ñoo bokk même koñ. Seen kër fowee naa fa.
Seen kër.
Grand bu baax la boo xamante ni si billaay seen kër fowee naa fa. Moom mi xaw ma, mais man xam naa ko bu baax. Te créé katu emploi la. Moom mi au moins ay defar na fi ay écoles yoo xamante ni jeunes yi mën nañ ci dem ci jàng, ba sama jarbaat foofu lay jàngee. Grand bu baax, grand buy def social fii si koñ gi. Instant bi dëkkatu fi sax, léegi mu ngi dëkk côté Petit Thialy noonu. Vraiment grand bu baax bu am jiite. Même chauffeur am nii rek ñooy toog presque di naan ataaya. Parfois chaque jour mu ne ma kaay mu boole leeg Pape Doumbia nga defaral ko portrait ngeen gisante. Wallahi gars yi li ñuy wax ni yëpp sànq tontu nga ko ci lu mel noonu, yaa ngi ko koy wax nga ne ko parfois moom day nekk président bi, am ñeneen ñi muy liggéeyal, ñeneen ñi ci suuf nag dina am ñu jub am ñu xam jubuñu, dina am ñoom ñi nga xam te ne jubuñu ñooy jaar ci suuf di def yenn liggéeyu salte yooyu noonu, ñooy def liggéeyu salte yooyu, ñun xam nañ demee.
Yow président Président groupe dina fi nekk di tardel boppam naan dalay yow terrain xaw ma lan, alors que am na ay milliards de choses à régler. Donc yow soo amee chance yow soo amee chance, yow xaaral, boo amee chance am ay nit yoo xam ne mun nañ directement jokkoo ak moom.
Mais gis nga kii nu mu tudd
Yow doo profiter si chance boobu expliquer sa problème ne liggéey naa ak benn seen benn collaborateur, am naa problème bii nii, sama rakk laa jox xaalis bi, lii ak lii, nga bañ a accuser kenn. Au moins président bi jël histoire bi jëm ko déggante
Yàlla
Si.
wala jëw.
Yàlla.
Si, lu weer lu leer nga wax Yàlla.
Yàlla.
Yow rek yaa xam tey jii man mi bokk ak moom koñ
Oui.
Yàlla.
maa la mën a wax, maa la xam kan mooy waa ji waa ji bu baax.
Mor. Mor. Mor, Mor.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Man lépp lu ma mën ci cadrage ak montage maa ngi ko mënee. Prestige boobu ngay wax nii, Mor, xam naa la bu baax. Man maa def tel père tel fils rek, mais ma waxoon nga xam sama tur.
Merci bro.
Gis nga grand bi ñuy wax nii, gis nga Yàlla, ndaw si bu fekkee ne daf la bëgg a leeral, moom na la jël PV wala téléphone ngeen wax ko ci suuf, après di nga xam lu leer ci li muy wax nii.
Merci bro.
Gis nga grand bii nii, boo yoroon potu huile bu dee mënoo ko sotti ba mu taas. Man dama koo xam, man këram dama faa dugg def fa métier, jàng fa montage, jàng fa cadre. Su ma waxoon sama tur, Mor mi dina ma xam, mais nañ bàyyi noonu mu sedd quoi. Nañu bàyyi loolu. Gis nga boo amee problème ak kenn, bul ñëw ci live ñu mu nekk suñu gan ñu indi ko pour waxtaan ak moom, nga ñëw pour réclamer. Gis nga li muy wax nii, li ko yeelaa wax loolu la. Sa rakk nga joxoon sa xaalis, demal nga woo sa rakk, moom dina la expliquer, wala mu jàpp sa loxo yóbbu la ba ci grand bi. Bu loolu moo gën a leer. Na la jël PV mu expliquer la, loolu moo gën a ñëw si live bi nii.
Di jéem a yàq suñu live, voilà, wasalaam.
Der quoi.
Non.
Yàq
Oh, non, mais léegi xam naa ni j'espère que rakam tegu ko dil rek.
Mais daal ñun ñi dëkk ak moom ñu ngi seede ñun ñi dëkk Waaw, ñun ñu dëkk ak moom daal ñu ngi seede te ñu ngi xaar aussi invitation bi, ñu woo ñëpp, ñëpp seetaan. Grand baax la vraiment te
Sa waay suba 14 heures heure Sénégal, yéen ñëpp, 14 heures heure Sénégal, yéen ñëpp ñëw leen fii nii. Ah, grand bi dina fi nekk, dinañ ko interview. Te aussi bu leen hésiter, dinaa yegal quelques personnes pour que ngeen mën ko poser ay questions. Donc bu leen hésiter, waaw.
Léegi nag wuy ma. Yàlla léegi nag Suba tel père tel fils bi laa koy wax man la kan, grand bi laa koy wax moom, après dina la wax.
Oui. Ah, ok.
Waaw.
Waaw, yéen maa lay bàyyi rakk sama damay dem déglu ci fële Assemblée nationale.
Si, ok, y a pas de souci.
Déclaration.
Yi ci gën si. Si. Si.
Ñoo far gaay.
Si, jaajëfati, jaajëf.
Yeah, bro, yàlla.
Mor Design, dama lay poser benn question.
Ah.
Yow mii dëkk Thiès.
Waaw.
Parmi ñi nekk Thiès yëpp, ñi dëkk Thiès yëpp, est-ce que am na ku liggéey, ku en fait ku joxe emploi autant que gain bi?
Non, gisuma ko vraiment. Man moom rek laay dégg. Mu waxee dëgg rek. Man dëkk naa caal.
Mën na am Mun na am plusieurs, mais man xawma leen. Mais man, est-ce que parce que ak si lu mu financé lépp, ak si lu mu financé lépp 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 lépp, ak milliers d'emplois yu mu créé, man je me demande est-ce que Thiès am na nit yoo xam ne dañuy créer emploi nii? Est-ce que y en a?
Non.
Est-ce que y a d'autres comme lui, tu vois?
Dafa mel dañoo posé.
Si, billahi, mais xawma ci kenn, moom rek laa ci dégg.
Ma dégg ñu ne Sonko dafa ne
Moom rek, Pape Doumbia, Pape Doumbia jàppale gi mu nekkee fii, léeg-léeg mu yëkkati ay teeram di may ay nit, vraiment di jàpp ci ay social, école am, sama jarbaat fa lay jàngee. Social bi may dégg, moom rek laa ci dégg. Xaw ma keneen koo xamante ne maa ngi koy dégg ci yu mel nii. Vraiment, bu ma waxee dëgg rek te Yàlla tax, donte moom xamuma, mais man xam naa ko bu baax. Mais li ñu nekk ay tout tànk moo tax duñu xàmmee, mais mun xam naa ko. Fii la màggee, fii la rampé, fii la amee lu muy am, def ko ci fulla ak ci fayda. Fii la amee lépp lu muy am, vraiment teg ko ci axe. Kenn mos koo dégg ci lenn fii ma dëkk nii. Lenn xamee ko lu dul jàppale femmes yi, surtout jigéen ñi fii nii, mbootaay nekk fi yépp, Pape Doumbia di leen di jàppale. Billahi wallahi taala, moo tax ma romb, ma gis ko rek, ma ne xaar ma interpellé, taxaw jéem a dugg ci live bi, def sama quelques seede, daal di génnaat, ndax li may nekk TikTok fa bari quoi. Man moom liggéey yow laa ci seetaan ba mu mel nii. Billahi, sama liggéey laa yor ak jàmm.
Si si.
Di ko applaudir bu baax sax vraiment.
Yeah, bro, yàlla.
Gars yi dañuy nekk ci ay bruit nag. Gars yi, man dama bëggoon def une heure de live, pare naa, maa ngi dem. Xam naa ne dinañ jokkoo suba 14 heures, dina fi nekk, dinañ doon en live filmé en direct, di ngeen ko mën a poser ay questions. Xam nga, dinañ ko poser ay questions ci entreprise ami, pas mal de choses. Waaw, monsieur Guèye.
Bon, li Mor mi di wax nii ak grand bi, tel père tel fils bi. Bon, man nekkuma nit ku dëkk Thiès, mais def naa Thiès ay quelques mois yoo xamante ni yàgg naa fa tuuti quoi. Bon, grand bi xaw ma ko, musuma ko gis, mais damay toog parfois ak ay nit yu dëkk Thiès bu ma nekkee Thiès, mais dañuy wax ci moom ay affaires yoo xamante ni tey moom je me dis que nii gars yi kon am nañ genre nit yu mel nii biir Thiès quoi.
Ah ouais.
Mais nekkul nit koo xamante ni man ku ma xam la, xamaluma ko dara, ay prestige yooyu dama koy dégg biir Thiès, mais comme ni ñaari grand yi wax rek, mais yàlla il faut que parfois nga influencer nit ñi tamit pour ñu am genre personne yu mel nii grand bi quoi.
Mais loolu moo tax ñuy def ay live pour indi ko. Xam nga ñii ni amuñu temps, amuñu temps yu bëri, te c'est pas facile nga leen di am indi leen ci live yi, xam nga mooy loolu.
Respect.
Donc du coup loolu lañ nekk di def nii, mais ñoo ngi jéem a def lépp. Tomorrow moom, suba moom dina fi nekk, tu vois. Et puis waxtaan nañ, ñoo ngi waxtaan, continuer di waxtaan.
À part moom am na dégg naa fa beneen gayen, kooku xaw ma ko, dama gis ñu koy bind ci miiru Thiès yi, muy Siré Dia.
Oui. Siré Dia, ok.
Waaw, boo nekkee Thiès, bon, ku dëkkul Thiès sax bu rombee Thiès dina ko xam, parce que miiru Thiès yëpp bind nañ fa Siré Dia, Siré Dia. Mais am naa grand boo xamante ni liggéey na ak famille wam. Man gis naa benn sëram ñu dëkk wetu ba sorti Thiès bi, boo jugee Thiès da war a dem ay.
Gars yi, live bi 14 heures heure Dakar la, 15 heures 30 heure Sénégal, heure France. 14 heures 30 heure Dakar, 15 heures 30 heure Sénégal, heure France plutôt.
Parce que ñoo ngi am une heure d'avance. Waaw Guèye, monsieur Guèye.
Si, dëgg la, mais en tout cas daal xam naa ni moom gaan kooku tamit gaan bu ku am ku gis dégg ci ay yu rafet laa ci moom quoi, mais xaw ma nag koo xamante ni ba xam ay bienfait am ak yooyu, mais selon li may dégg ci nit ñi, bu fekkee ni waa Thiès mun nañ parfois xam nañ ko bu baax, am na lu mu leen apporter, mun nañ ko dooleel comme ça bu ñu amee grand boobu Siré Dia ak grand Doumbouya bi, dinañ am lu bëri ci seen biir dëkk. Xaw ma nag lu muy liggéey, xaw ma lu muy def, mais pour juste que foofu.
Maguette.
Waaw.
Maguette, Maguette.
Waaw.
Man mi nga xamee nii jaaroon naa boîte am man. Ah, y a trop de émissions yoo xamee nii télé sénégalais yi ñu ngi ko jël di ko diviser. Xalaatam la, lu leer laa la wax. Yéela, yéela.
Waaw.
Yaa ngi may dégg bu baax?
Ñoo ngi lay déglu bu baax, dama dindi sama bopp pour que gars yi gis ko bu baax.
Fexe la am grand bi suba ngir Yàlla Ngir Yàlla ak yonent bi, fexe la am grand bi suba.
Non, grand bi am naa ko suba, programme nañ ñëpp, waxtaan nañ. Programme nañ lépp.
Dina dina la yaatal, xolal, dina la yaatal lu bëri. Bugguma wax quoi, maanaam bugguma wax bu subaa incha Allah, moom bu fi nekkee ñu mën a waxtaan quoi, incha Allah. Na Yàlla defal jàmm rek ba suba incha Allah.
Incha Allah, 14h30 heure Sénégal, 15h30 heure Paris.
Bëri na déggoo li ma la, bëri na émission yu gars yi di diviser fii, bëri na émission yu télé yi di jël di ko diviser. Xalaatam la moom laa la wax kay, lu leer laa la wax, voilà.
Donc benn jeune yi la ñu amal nii quoi, benn jeune yi nii quoi.
Le père.
Moo nekk nii de, moo xoolal, moo créé série yëpp, Kër gi solution, Kër Baay yi nga gis suuf yëpp moom la.
Bon, lii moom ñun moom dañ koy rafetlu malgré dëkk ñu biir Thiès, mais ñun buñ sañoon am ko ñun suñu dëkk.
Billahi, boo amee genre yi mel nii sa biir ville nii, da ngay bëggee de.
Waaw, mais aussi tamit di wax
Day gën a tabax, di gën a am, di gën a amal booy ay liggéey rek. Surtout ne moo créé tamit Gaal gi du solution.
Di wax ci Nice. Mais ñi wax tam ci côté carte xaalis bi, yàlla so yow li nga indi nii, ah, bari na nit ñoo xamante ni tey bëgg nañ ko indi, mais dañu xamuloon fan la ñuy jaar, wala xaw ma dañu amul fit bi, xaw ma.
Jàmbaar, carte xaalis gi de, ah. Genre entrepreneur yi mel nii ñoo ñuy jàppale pour que ñoom jeunes yi mañ ko bàyyi, di leen jox ay conseils, ñu leen di teg ci kanam, di leen indi ñuy conseiller jeunes yi, di wax seen parcours jeunes yi, xam nga. Et en plus de ça, seen entreprise daf ñuy gën a jàppale, ñuy gën a xool comme rek booy bu ñu amee ay talent, xam nga, c'est plus facile que genre entrepreneur yi jël leen, tu comprends? Et puis voilà, man sax nee naa ko su bëggee sax man mun naa doon ambassadeur du prestige, xam nga, loolu dinañ ci waxtaan, j'espère, parce que au moins man lépp loo xam ne ah da ciy jàppale jeunesse bi nii, man damay doon ambassadeur. En plus moom ay ndox, que des bons trucs quoi, maternité, école, ndox, xam rek, télévisé, xam nga, immobilier, que des trucs utiles quoi. Waaw, ñoom lay déglu. Waaw, ka mu doon woo.
Médard.
Am na beneen Dumya bu fi naan salaam. Ey Dumya, Sénégal yëpp ay génne nag, commencé di kaas nag. Waaw Médard, ñoo ngi lay déglu.
Waaye man de affaire carte xaalis moo ma dugaloon nii sax.
Si, ñoo ngi lay déglu.
Parce que
Carte xaalis bi man sax noonu la ma yitteelee quoi.
Non, parce que affaire bi dafa ma man foogoon naa affaire carte xaalis bi affaire jeunesse bi, affaire de jeunesse yi kese la quoi.
Waaw, ay paa, ay mère, ay ñëpp ci nga naan.
Mais bii passé, weekend bii passé, dama àndoon ak sama benn bro ci mboto quoi, ñuy dem côté Nord Foire bi. Mais ba ñu demee ba niveau jëppal bi, police jëppal yi, xam nga temps yi policiers dañuy monter lu bëri, comprendre nga, police jëppal bi arrêté ñu quoi. Mais ba mu ñu arrêté, ñu ba sonn, xam nga, mu tee ñu ne dañuy fay quoi, fayloo ñu, xam nga, genre affaire yooyu noonu. Léegi ñun ñoo ngi lijjanti luñ koy fayee, parce que dañoo yoroon liquide, mu ne dañoo war a scanner ci machine bi, Wave lañ ko war a fayee. Le temps que booy bi dem di defi dépôt et tout. Mais match Barça mu ngi daw ak match Atlético, ñoom ñu ngi koy seetaan ci biir police bi. Yéen a ngi comprendre? Mais xam nga ñun xam na langage ñiy parier yi ñuy utiliser. Mais man li dama affaire dafa ma choqué quoi, le fait que maanaam policiers yi si boppam toog maanaam di jouer quoi. Man affaire boobu loolu mënu ma ko woon xalaat. Ñeneen ak ñeneen Les policiers sax ñoom ñu ngi ci biir léegi dañuy jouer.
Yow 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 yow. Mais bien sûr, yaa ngay soo xam lool.
Maa ngi soo xam loolu man, affaire bi dama
Léegi ñoom loolu la mooy seen
Yow, man ma xam ko lu yàgg, dama bëggul, man damay xool nu may dalee seen kaw rek, parce que ku may xaar aéroport lay bañ, xam nga. Donc damay xool nu may dalee seen kaw.
Non, mais Mais loolu
Mais ñoom xam naa ñoom ñoo ci gën a fës. Yàgg na ba ñu fësee ci loolu. Commissariat yi dañuy dund lu metti, wax dëgg Yàlla. Waxtaan naag benn policier, même pas benn, plusieurs policiers sax, waxtaan ak ñoom. Nee nañ ñoom li ñuy dund ci commissariat yi moo metti. Nañu waxante dëgg, te ñoom war naa leen defaral vidéo. Yàgg naa di dal seen kaw nag nicement.
Mais xaalisu booy la ñuy joué.
Mais war nañ def War nañ def vidéo pour soutenir leen, c'est-à-dire que policiers yi dañoo am problème mu salaire, ils sont pas bien payés. Loolu mooy benn. Te dañoo am ay quota wu essence, c'est-à-dire que essence, quota bu ñuy jox chaque commissariat bu jeexee, loolu moo tax ku ñëw di porter plainte ci biir commissariat bi, dañ lay naan amuñu essence. Loolu c'est pas normal. Chaque commissariat dafa war a am benn carte boo xam ne ñoom dafay am contrôle, dañu war a am accès station Total yi complètement 24 heures sur 24, chaque jour, du lundi au vendredi au dimanche, 24 heures sur 24, ci biir mois bi lépp, sans ay quoi que ce soit calculer dara. Ñun mën nañu am ay pétrole, am ay gaz, nga ñu wax ay waxu problème mu essence pour suñu kii, pour suñu policiers yi, c'est pas possible. Loolu mooy benn. Ñaar tamit, il faut que gars yi élever seen salaire yi. Ñett, ñu jox leen plus de matériel. Ñeent, jox leen plus de gens. Juróom, jox leen plus de considération. Loolu mooy tax policiers yu bëri dañuy bàyyi di dévier wu, xam nga. Mais policiers yu bëri dañuy dévier wu di jéem a utaale seen, xam nga, li ñuy coob à côté, parce que c'est difficile pour eux. C'est ça, c'est ça qui ramène tout ça.
Waaw, loolu la de, loolu la de.
Loolu mooy andi lii yëpp. Yow en tant que policier, da ngay sacrifier sa vie tous les jours, ah, ngay arrêté benn ab doomaraam boo xam ne moom liggéeyam mooy carte xaalis rek, mi ngi dawal benn 4x4, yor ay je ne sais pas combien ci ay. Yow boo amulee bopp bu dëgër, da lay détourné. Da lay détourné ngay naan maan
Non, da ngay soobu sax, da ngay xool aussi noo koy defee. Ñoom aussi ay nit lañ quoi.
Waaye bien sûr. Voilà. Côté boobu lañ war a xool.
Ay nit lañ
Voilà nag.
Voilà.
Des êtres humains, tout simplement.
Ñoom ñoom aussi dañuy am ay problème.
Tout simplement, waaw.
Mais yàlla Dafa am beneen affaire tamit boo xam te ni dafa am ci wàllu carte xaalis bi. Man am naa sama benn gars boo xamante ni kooku multi service la yor, mais gars bu cool boo xamante ni tey moom, xam nga, tey pour nga def carte xaalis comme gars yi ni ñu koy defee, ma bañ a wax turu kii paris sportif yi, da ngay def dépôt, moo xam opérateur yi ngay def nekk Sénégal, soit Orange, Wave wala n'importe quel bi nga foo mën a def dépôt pour def carte xaalis. Moom multi service la yor quoi, moom day def genre, day def transaction yooyu, mais moom am na fulla boo xamante ni tey boo ñëwee yenn heures yi nga koy wax dépôt wala nga koy woo wala nga koy wax yenn somme yi, comme tey exemple nga toog benn heure rek nga ñëw indi ko 300 ne ko defal ma dépôt wala 500 defal ma dépôt, moom danaa la defoo ma instant bi wàcc naa, wala mu ne la non, man du ma def dépôt somme bi. Kooku xam nga mi ngi découragé loo kooku kii def dépôt pour jouer carte xaalis. Mais léegi nit ñi duñ def loolu, dañuy xool ni non, dañuy encaisser xaalis yi pour te kooku day xeex. Moom dafa dem ba daf ko wax sax, dafa dem gaay yi nekk ci laaf bi xam ko après créer le problème. Mais day am na ñoo xamante ni moom bu xamee ni yow mi jouer katu carte katu xaalis nga, soit noo ko munti jouer, du la defaral dépôt parce que dalay bañ a encourager ci li ngay def. Te yooyu ay phénomène la yoo xamante ne il faut que ñu bàyyi ko xel, il faut que ñu bàyyi ko xel. Xam nga tey nga yor benn multiservice.
Jaajëf.
Mais Maguette.
Waaw.
Maguette.
Waaw.
Xanaa xamoo dama lay wax benn affaire de multi service yi, dama leen di wax benn affaire. Ku ko ci moytuwul, loolu ngeen di wax noonu, parce que yooyu man du ma tudd sax turam. Mais yooyu ku ko ci moytuwul, soo moytu sa multi service boobu, ay kawas ngay mujjee jaay. Lu leer laa la wax.
Effectivement.
Xam nga lan moo tax? Man je vois un gars boo xamee, xam nga ñaata la ci perte ci loolu may wax? 14 millions liquide la ci 14 laa la wax de la ci perte. Du xaalisam moom de, mais xoola doon dénkaan nag yi ñu doon dajale ci moom, yi ko dénk yëpp, waaye da ko dugalaale ci affaire. Gis nga loolu dégâts yi muy def Sénégal fii, non, nit ñi man damaa yaakaar ne renduñ ci compte carrément carrément quoi.
Si gars yi bàyyiwuñ ci xel.
Mu ngi def dégâts yu Laa lay wax nii, billaay wallaay.
Donc gars yi duñ ci bàyyi xel sax. Am na ay multi service yoo xam ne loolu day
Non, li ma lay wax nii man li ma lay wax
Dafa fayit xoolal ki ma lay wax nii Dafa mujj a fayit léegi, dafa fayit billaahi.
dem ba influencer leen sax.
Man xam naa ci ñu bari.
Waay yow.
Wala li ma lay wax nii dafa nekk loo xam te ni man dama ko man damay fréquenter parfois ci multi service bi, sama gain la, sama copain la et tout, mais damay gis moom nu muy réagir par rapport ak carte katu xaalis yi. Moom bu ñu boo bu am na ay copains yoo xamante ni ay carte katu xaalis la, mais moom day bagaar ak ñoom ci waxtaan, bon, def lu tout pour génnee leen ci. Da ngay gis koo xamante ni tey day nekk ci multi service am, ah, di la yónnee Orange, di la defal moom en personne pour keneen di ko jouer. Loolu nekkul, baaxul ci ku bëgg a defar sa dëkk, sa koñ, boo mënti nekk quoi. Yooyu dafa war, dafa jar ñu bàyyi ko xel. Te am na si ñoo xamante ni yooyu c'est à encourager. Ku dugg, ku gis, kuy gis genre grand yu mel noonu yuy def genre affaire yooyu noonu, yow dañ leen encourager, nga ne ah grand, vraiment que li ngay def nii am na solo. Comme Yàlla ni ñu ko supporté nii ba Yàlla dogal tey ñun moom mënoo wax ci waxu live, waxu TikTok te doo wax Yàlla. Loolu macha Allah, Yàlla bu mu arrêté, Yàlla na jëm kanam. Ah, genre dañu boor a am ñu mel ni ay Yàlla yu bari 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 bari. Yàlla nekkal naan ko sàngara, nekkal bon.
Maguette.
Ñu lay supporté ci li nga nekk Maa ngi ciy génnee ci Waaw.
Maguette. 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 Maguette, na sa xel dal. Gis nga, dama lay wax benn affaire de. Gis nga, Yàlla suñu borom, ah, du yàq dara par hasard. Xam nga lan moo tax? Xam gis nga, na nga xool ñaari phénomènes yi Yàlla di xeex. Maanaam day xeex carte, di yëkkati diine. Parce que ku jël sa xaalis, sa ñaq yow, di ko def si njàngum Alxuraan, wallahi al azim, Yàlla du la mës a seetaan. Man maa la ko wax tey te bindu ko. Lu leer laa la wax de. Ku jël sa ñaq di ko def si njàngum Alxuraan, Yàlla du la mës a seetaan te du la neenal. TikTok nag dafa bëri ay yoon, bëri ay phénomène, bëri ay affaires yu si ne. Mais ku nekk tey boo choisir yoon bi nga bëgg, mu nekk yoonu njub ak dëgg ak dëggal, wallahi azim doo ci am lu la naqari. Man maa la ko wax, loolu moom na saxel.
Naa la xamal lenn, naa la xamal lenn, Yella dafa am fit, parce que bu amuloon fit daan na bu yàgg. Dafa am fit de.
Mais moom ani mu sax Yàlla.
Moo ngi ci suuf di ñu dégg, moo ngi ci suuf di ñu dégg.
Nice kon.
Am na fit de.
Comme mu ngi ñuy dégg rek, nice. Mais problème bi mooy gis nga donc am na kan moo ko wax léegi, da ngay foog ne carte xaalis ci benn l'instant la ne, comme tey da ngay nekk booy nekk ci koñ bi di ànd ak say copains di dem ba bi soit football ay match 5000 5000, match 1000 francs 1000 francs, yow da ngay foog ni carte xaalis peut-être pour loolu, pour temps boobu kese la quoi. Mais léegi affaire yi dafa graaw. Man gis naa ñoo xamante ni ah dañ naan ma dañ ma joxoon xaalisu facture, wala dama encaissé woon sama xaalis scolarité, wala dama jël sama xaalis dépense def ko ci carte bi, après voilà quoi, perte naa ko. Mais man je me suis dit que bien vrai que nag man en personne man def naa carte xaalis, joué naa babi, football naa xaalis xaalis, parier naa ci naar bi, mais boobu c'était juste que benn l'instant comme ni ko jeunes yëpp di defee. Du jeunes yëpp ñoo koy def nag, comme maa ngi tuumaal yeneen jeunes yi, du jeunes yëpp ñoo koy def. Am na ñoo xamante ne seen àdduna bi ñu juddoo ba léegi xamuñu nan la ñuy babiwee, xamuñu nan la ñuy fubalee xaalis xaalis, xamuñu nan la ñuy carte xaalis. Mais tam la majorité bi nag am na ñoo xamante ni moom def nañ genre comme football xaalis xaalis, def babi carte xaalis. Mais nag dañuy toll moment boo xam ne dañuy xam ne lii nekkul liggéey ci ñun quoi, liggéey lii du liggéey. Mais dafa am léegi nag phénomène bi mooy léegi liggéey lañ koy def, liggéey système toog toog muy dox bi carte xaalis la, mooy système toog muy dox. Da ngay gis ko xam day tëdd néegam, yor connexion am bu doy, yor téléphone am bu baax, def dépôt xaalisam bu doy, tëdd néegam jaaxaan, match du ko raw. Équipe mun na la wax jour bi fu mu nekk, kan mooy papaam, kan mooy yaayam, ban rakal am, ban mag la am. Xoola perte de temps boobu, ban club la jugee, ñaata touche de balle lay def par jour. Loolu mu nekk perte de temps boo xamante ni bien vrai que nag football mun nga ko bëgg di ko suivre, xam nga bu jaral la lu bëri, mais comme ni ko nit ñi di defee léegi, carte xaalis bi loolu la créé. Carte xaalis dafa créé nit ñi dematuñu fenn, defatuñu dara. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne day nekk ci carte xaalis, boo ko waxee mu ne la non, man yaakaaruma carte xaalis bi, mais man damay liggéey sama liggéey. Dëgg la, si liggéey nga nekk, si nga fonk loolu la Yàlla bëgg, mais Yàlla bëggul carte xaalis. Loolu mooy problème bi quoi.
Loolaa bëggoon dugal si
Parce que carte xaalis lu mu mën a yàqal nit dafa bëri quoi. Même boo xoolee, même bu ci diina waxul sax, carte xaalis benn de un day tayalloo sa xel bi. De deux, maanaam dalay ñàkkuloo jom quoi. Comme tey jii yow nit ku xam ne day yeewu 8 heures dem liggéey, li muy liggéey maanaam même bu fekkee day liggéey sax te li muy liggéey amul 5000 francs par jour sax, nga gis ne am na koo xamante ne day tëdd di carte xaalis, bu yàggee kooku da lay poussé, da nga naan yow effort yi ngay def te doo am kee lu muy am. Bu yàggee maanaam da ngay dem ba yow da ngay tayalal sa mental, dootoo xalaat xalaat bu sori, projet doo ko teg, maanaam doo def, yow doo def dara, da ngay toog rek pour maanaam di miser pour am lu bëri. Te boo xoolee li ngay gagné yëpp, li ngay perte moo koy ëpp. Da ngay perte ci semaine bi benn 100 000, jékki saa gagné benn 80 000, foog ne yow yaa gagné alors que gagné woo. Comprendre moo tax carte bi baaxul.
Non, carte moom saay soo bëggee dégg-dégg, dafa am sama benn copain bu ma laaj la mooy différence entre kii carte ak ku dul carte. Ma ni ko tey mu jox ko misaal ci benn côté quoi. Ma ne ko maa ngi yow tey dañuy dugg ci douche bi, yow ngay saw, man may saw. Boo sawee nga génn sol sa tubéy te wisuwoo, mun nga gaaw fët fët nga génn. Mun nga dugg ci douche bi saw, jël sama temps ma wisu.